Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Fas yéene wax rek sur ce qui s'est passé hier à Mbacké. Mu nekk loo xamante ni vraiment responsable bi yëpp kenn la, mooy Macky Sall, parce que lépp lu am Sénégal jamono ji ci ay tension politique, Macky Sall la. Su bëggoon mu jeex tey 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 tey, dafay jeex, parce que ñi fa nekk di interdire ay manifestation, muy préfet yeeg ñooñu ñëpp, moo leen yilif. Te li tax ñu koy def, ils veulent faire plaisir à Macky Sall, parce que ay affaire de poste, ay affaire de carrière moom la ñuy sàmm. Jàpp nañ ne képp koo xamante ni yaa dàq interdire président Ousmane Sonko manifestation yam, wala képp koo xam ne yaa dàq saaga président Ousmane Sonko, yow dañ lay promouvoir. Te Macky Sall loolu la wane ah ba ci gouvernement yam bu mujj bii nii. Tey boo gisee booy bu xamadi bu réew boobu noonu di Pape Malick Ndour di wër di saaga nit ñi, di menacer, ah, ak ñoom Mame Mbaye Niang ak ñoom Yankhoba Diattara ak ay ñoom Moussa Bocar Thiam, dañ leen rémunérer, maanaam poste de récompense la, parce que dañoo doon saaga Ousmane Sonko, di ko attaquer. Donc kon gouvernement de combat boobu ñu doon wax mooy gouvernement de combat contre le président Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko, yéen mënu leen ko combattre, parce que le peuple est avec lui, te loolu mënu leen ci dara. Donc li amoon Mbàkke démb mënoon na bañ a am suñ autorisé woon manifestation bi. Mais ñoom dañoo amul benn droit naan dañuy interdire manifestation, parce que loolu c'est un droit constitutionnel. Un droit constitutionnel, yow naka nga koy mën a tere? Constitution bi dafa wax ne soo bëggee def manifestation, da ngay dem nga def déclaration au niveau du préfet, mais moom mu xool jour bi nga ko wax ak heure bi nga ko wax, ndax mënul am trouble à l'ordre public wala yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën na cee am. Su ko defee daf naan la jour bi du baax wala heure bi du baax, mën nga jël jour bi wala heure bi, xam nga. Mais interdire manifestation te tegoo ko fenn lu dul ci politique moo jaaduwul Sénégal. Préfet yi teguñ leen ci préfecture yi pour ñuy politique. Administration territoriale bi dañoo nekk ci région yi, nekk ci département yi pour représenter fa état. Te état du Macky Sall, état ñun ñëpp la. État opposition bi ci la bokk, société civile bi ci lañ bokk, citoyen lambda bi ci lañ bokk, ñëpp ci lañ bokk, organisation yëpp ci lañ bokk. Donc dañoo amul benn droit di jël état di ko approprier wu. Macky Sall dafa jël Sénégal xaaj ko, def ko ñaari Sénégal. Mooy Sénégal gi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom, luñ bëgg a def dañ koy def, lu leen neex wax te du mujj fenn. Te ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk dans l'opposition ak ñi nga xamante ni ànduñoo ak moom, suñu defee tuuti wala ñu wax tuuti loo xam ne jarul sax garde à vue, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso yi. Mu nekk benn acharnement boo xamante ni dafa jéggi dayoo, benn forfaiture boo xamante ni kenn xamul ban façon la. Xam nga tey jii li am Mbàkke démb, ñuy taal ay pneu, saccagé benn station ak ay magasin wu jàmbur, ci lan? Ci bañ a autoriser benn manifestation boo xamante ni tey c'est une manifestation pacifique. Mu nekkoon benn meeting, mais parti politique bu nekk am nga droit di def ay meeting, di organiser ay meeting yaak sa ay militants. Mais waa kër Macky Sall, bu ñu bëggee def seen meeting ak façon manifestation bu ñu bëgg a def, ñoom ils n'ont pas besoin sax di bind préfet bi, di ko di def déclaration. Ils n'ont pas besoin de faire une déclaration au niveau du préfet pour yëgal ko nag dañoo war a def manifestation. Dañuy xëy rek organiser seen manifestation, ñu indil leen ay forces de l'ordre, ñu encadrer leen. Léegi bu ko opposition bi bëggee ñu bañ, rawatina ak Ousmane Sonko. Mais loolu pour lan? Parce que bañ nañ Ousmane Sonko di def ay rassemblement, te xam nañ ne il draine toujours des foules. Loolu lañ ko iñaanee, soxoree ko ba tax na heure bu waxee ne dafay def manifestation, ñu ne ko doo fi defee manifestation. APR ku fa gën a tuuti, seen muus wala seen xaj sax, su bëggee def manifestation, ñu indil ko ay forces de l'ordre, ñu encadré leen. Pape Malick Ndour, booy bu xamadi bu réew boobu noonu, ah, nga xam ne dafa jàpp ne poste ministériel bi daf ko jomb, jàpp ne poste ministériel am bi dafa war di saaga Ousmane Sonko pour Macky Sall gën ko bëgg. Te vraiment sax loolu la, Parce que Macky Sall loolu moo tax mu fal ko quoi, parce que moo doon dem ci plateau yi di chargé Ousmane Sonko, di saaga bañ def ko ministre de la jeunesse. Ministre de la jeunesse nga war a am lu lay xaar, xale yi amuñ liggéey, ah, dëkk bi métti, ah, ngay wër dëkk bi di saaga waate, di jaay xamadi ak violence, ah, di jaay reewaande. Mu ngi nii demoon ko ci kër góor gi dem di provoquer Ousmane Sonko naan ay bu la tribunal oowee soo demul man damay dajale ay 5000 jeunes. Pour moom bu waxee loolu Macky Sall daf naan ko yow guerrier nga quoi, ah, yow loolu da nga kaa man, loolu boo ko waxee da ngay fen, ah, xam nga ne loolu mënoo ko, da ngay fen laa la wax. Lu tax démb demoo Mbàkke? Da nga waroon ànd ak sa 5000 jeunes yooyu nga dem Mbàkke, ngeen jàmmaarloo ak boy yi fa nekkoon. Tey jii manifestation bi buñ ko autorisé woon, gars yi dañuy taxaw def seen meeting, bu jeexee ñu nettoyer place ba, après mu jeex, duñ fa taal pneu, duñ fa toj station, ah, mais di interdire ay manifestation te yow tegoo ko ci benn motif bu leer, parce que tu veux faire plaisir à Macky Sall et à Antoine Diome. Ousmane Sonko la, il faut que Ousmane Sonko ñu interdire ko manifestation yi. Yéen Ousmane Sonko da ngeen ko war a respecter, jox ko cër. Ousmane Sonko kilifa la, il n'est pas n'importe qui au Sénégal. Ousmane Sonko dafa yore parti politique, ay milliers de Sénégalais topp ko, am ci moom yaakaar, li mu woote ñu gis ci seen bopp, muy rupture, mu indi solution, bind ko ci livre ne lii moo mën a changer Sénégal. Ay Sénégalais yu bari gis ci seen bopp, mais kooku il mérite du respect. Participer ci élection présidentielle, jël troisième, am 15%, te élection yi bu jaaroon yoon sax xëy na mën na dem deuxième tour, mais xam nañ élection 2019 bi nu mu demee woon. Élection législative jaar fi, Ousmane Sonko indi ci Sénégal lu mas a am Sénégal, xañ parti au pouvoir bi majorité assemblée nationale. Te loolu nag wax dëgg yàlla moom daf cee jouer rôle bu am solo. Aura bi mu am loolu moo indi loolu. Élection locale yi tamit c'est pareil, ñaata maire yi la waa Yewwi Askan Wi jël, te Ousmane Sonko maanaam c'est le leader naturel de Yewwi Askan Wi. Xam nga loolu dañ ko war a nangu quoi. Mais ku toll noonu, am dayo bu toll noonu, am envergure nationale et internationale, adduna bi yëpp xam ko, à chaque fois ñu koy néewal doole, di ko persécuter, di persécuter ay nitam, di leen xañ seen ay droit, ngeen jàpp ne jàmm dina am ci réew mi. Macky Sall moom moom Sénégal moo ko ay nitam ba ñoom daal ñoom ñoo am droit def manifestation, ñoo am droit organiser lu leen neex ak heure bu mu leen neexee. Léegi ñeneen ñi am ci droit comme ni ci waa kër Macky Sall yi amee droit, ñu leen koy xañ toujours. Mais loolu ça ne peut pas continuer, il faut qu'on se dise la vérité. Moo tax képp koo xamante ni da ngay wax dëgg te yàlla tax, waxal Macky Sall dëgg. Macky Sall moo nekkul ci dëgg tey, moo nekkul ci dëgg ëllëg. Tooñkat la, te inna allaha laa yahdi xawma zalimin, yàlla du ànd ak mukk ñooñu tooñkat yi. Macky Sall amul ngor. Sénégalais dañ ko joxoon réew boo xam ne réew bu stable la, jox ko démocratiquement. Kon nañu delloo suñu réew. Mënta fexe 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 ba nekkaat président Sénégal. Sénégalais yi bëggatuñ ko. Bi ñu ko bëggee en 2012 dañu ko fal au détriment du président Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade may ko jàmm, masu ko bundu xataal, masu ko sonal. Mu créé parti am, dem à la conquête du pouvoir ba nekk président de la République. Sénégal c'est une démocratie, le peuple est souverain. Nañu bàyyi peuple bi ñuy def seen ay choix. Mais mënoo nekk président de la République, ñu jox la ay moyens wu état, nga koy xeexee nit ñi, di tànn ay ñu war a dem élection yeeg ñu war a dem élection. Na bàyyi Sénégalais yi, ku bëgg a bokk nga bokk, waaye dem naan da ngay lëkkaloog ay justice di éliminer ay nit. Def na ko fi Khalifa Sall, def ko fi Karim Wade, créer parrainage am di éliminer ay ñoom Malick Gakou ak ay ñoom Abdoul Mbaye ak ay ñoom Bougane ak ñeneen ak ñeneen. Loolu jaaduwul. Ku nekk am nga droit ne nga bëgg a nekk président de la République, nga candidaté. Critères bu dajee ci yow, mais nañ la bàyyi nga dem nekk candidat. Soo nekkee candidat, Sénégalais yi choisir. Sénégalais bi nga xamante ni Khalifa Sall moo ko neex, mais moom dafa am droit votel Khalifa Sall, même bu fekkee Khalifa Sall du nekk président. Te Sénégalais bi nga xamante ni Karim Wade moo ko neex, pareil.
Sénégalais bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko neex pareil, mais dafay xañ nit ñi pour ñu votel ku ñu bëgg a votel, ba pare di xañ nit ñi sax seen ay carte d'identité pour ñu mën a voter. Maanaam voter, am carte d'identité pour voter ak carte électeur rek Sénégal problème la instant bi nii, ndax bon gu Macky Sall bon, ah soxor li ko Yàlla defal loolu la yéenewul Ousmane Sonko. Ni ko Sénégalais yi gisee woon en 2012 ba tànn ko bëgg ko, Sénégalais yi instant bi foofu lañ toll ci Ousmane Sonko. Tey jii bu élection amoon suba suba suba, Ousmane Sonko mën na gagner au premier tour, mais loolu la ko iñaane. Bala ñoo dee mu ànd ak ay nitam naan ay réew mi duñ ko jox kii ak duñ ko jox kaa. Yéen yéen a moom réew mi, yéen a mën a fen, yéen a moom réew mi ba koy joxewaate. Réew mi Sénégalais yi ñoo ko moom, ñoo ko jëloon jox la ko yow. Bés buñ ko bëggee nangu ci yow jox ko keneen, dañ koy nangu par force, mënoo ci dara. Ay force restera à la loi ak yooyu yëpp ay waxu caaxaan la ak ay fen. Mbàkke démb yóbbu ngeen fa dispositif sécuritaire bu am doole di jàmmaarloog booy, te am na benn moment boo xam ne policiers yi booy dañ leen doon dàqee malgré seen blindé yeeg ah seen dragon bi. Gis nga matériel de répression yi nga jënd, su fekkee moo la jay nga jàpp ne yow man nga mate peuple bi, Moussa Fall garantil la ko ak Bokar Yàgg, wallahi waxu leen dëgg, da ngeen di fen. Peuple bu déterminé moo ëpp doole fuuf sa ay matériel de répression ak sa ay force de l'ordre. Wooteel jàmm ci réew mi, nga bàyyee ñu suñu réew ci jàmm, organiser des élections libres et transparentes, nga tànn sa candidat, nga dem sa yoon. Amoo droit di déstabiliser Sénégal parce que Sénégalais yi ngor lañ seq ak yow, teraanga lañ seq ak yow. Sénégalais yi defal nañ la lu nekk. Nekk nga maire Fatick, nekk nga fi directeur Petrosen, nekk nga fi ministre des mines, nekk nga fi ministre de l'intérieur, nekk nga fi premier ministre, nekk nga président de l'Assemblée nationale, nekk nga président de la République. Am ñaari mandat, ça suffit, doy na. Nit dund na ba dee te masul am sax, masul nekk sax chef de quartier wala mu nekk chef de village. Yow nag li ma lim nii yëpp jaar nga ci, santal Yàlla. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Boo santee, sant gi ngay sant sa bopp rek nga koy defal. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla bu la dimbalee da nga koy sant mu dolli la, waaye boo ko weddee nag mu mbugal la, te soo moytuwul di nga dund mbugal googu. Nit boo nekkee un mois président wu benn dëkk, jiite ay millions de personnes, loolu doy na sant Yàlla. Président de transition rek boo ko nekkoon war nga sant Yàlla, rawatina nga nekk président pendant 12 ans, am mandat bu 7 ans ak mandat bu 5 ans, ba pare bëgg a continuer di fi toog. Xanaa yow rek yow yaa capable pour mën a jiite réew mi, wala yow rek yow yaa compétent pour mën a jiite réew mi? Mais Sénégal il faut que muy am ay alternance. Xam nga ku nekk ñëw def li nga mën, nga dem sa yoon, xajal sa morom, moom tamit mu apporter touche am. Mais benn nit mënul toog ci réew mi ne moom mooy jiite réew mi par force. Pour lan? Pour ay avantage ak ay privilège ak ay honneur. Ah ma ne santal Yàlla, sant sénégalais yi. Def nañ le président de la république, jox la ñaari mandat, jox la palais, jox la caisse noire, jox la avion, ngay présider conseil supérieur de la magistrature, donte jaaduwul réforme yi su benn président bu beneen président ñëwee loolu dinañ ko changer. Ngay signer di nommer à tous les postes civils et militaires, ah nekk chef suprême de l'armée, ah mais loolu boo ko nekkee 12 at kañ loolu doy na. Am na ñoo xamante ni benn mandat lañ am yem ci. Ah am na ñoo xam ne politique nañ ba dee te mosu ñoo dégg monsieur le président de la république. Ah mais nga bëgg ngooy ci nguur gi na doo ko bàyyi di utiliser violence, ah di utiliser les moyens de l'État di xeex. Ousmane Sonko mënoo ci moom dara, Sénégalais yi ñoo ko bëgg te pare nañ pour dee ngir Ousmane Sonko. Respecté leen Ousmane Sonko, ngeen jox ko cër, parce que il n'est pas n'importe qui dans ce pays. Ousmane Sonko dafa am représentativité. Ousmane Sonko Sénégalais yi dañ ko bëgg. Respecté leen Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo porté seen choix ci Ousmane Sonko. Loolu mooy indi jàmm ci réew mi. Manifestation kenn amul droit di ko interdire. Parti politique dafa war di def ay meeting. Heure bu defee déclaration ci préfet bi ne dafa bëgg a def meeting am, nañ ko bàyyi mu meeting, parce que c'est son droit le plus absolu. Mën nañoo nekk ci benn dëkk boo xamante ni ñi nekk parti au pouvoir ñoo am droit di organiser seen ay meeting, ñi nekk ci opposition bi buñ bëggee def meeting ñu ne leen do ngeen ko fi defee, dem indi force de l'ordre yi Ñuy ñëw di tirer ay grenades lacrymogènes, mais loolu rek yàq xaalis la. Grenades yooyu xaalis lay jar. Policiers yi coono bu ñuy daj di dàqanteeg boy yi, mën nañ si rey policier, ah boy yi tamit mën nañ see dee, toj ci ay alalu jàmbur. Mais loolu daf kaa jar. Ah boo ko autorisé yooyu yëpp du am. Jàmm moo gën lépp, mais Macky Sall bëggul jàmm. Pour moom dafa war a jaay doole pour mën fi togaat, mais loolu mënta nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.